Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Muxtaar Kébem Cheikh Saalihu Mbàkke moo ñëwaat ci As-Samadiyya, émission biñ tuddee Mawridu Zamaan fi ulumil Qur'an, tamuy wax ci wàllu booley Alqur'an. Ñu yàgg ko ànd ak bokk yi ba nekk ci sun 47e émission, tolloog xisibu wa yaa qawmi. Kon xisibu wa yaa qawmi mooy 48e tey, ci la ñuy tàmbalee. Ngeen yàgg ko toppit nag ci As-Samadiyya Groupe Média. Ñu delluwaat ci ëtt bi di siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafidahu llahu wa raa wa waffaqahu wa tawalla, di ki teg njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp. Waaye dikkaat ci ëtt bi di nuyu ak Cheikh Abdou Samad Mbàkke Ibnu Cheikh Souhaïbou mi nga xam ne taxawaayam ak itteem ci la lii di amee aku dogoom. Ñu ngi koy nuyu bu baax Mbàkke, di ko siyaare. Waaye dikkaat ci ëtt bi nag ñi ko seqal muy Sëriñ Sàmb, sunu mbokkum bopp, moo koy jàllale ak bokk yim ko seqal ñëpp, ñuy ay technicien ci wàllu jokkale ko ba mu egg ci ñi ko soxla. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Muy atub daara, ñu ñëwaat di nuyu sunu mbokkum daara Sëriñ Moustapha Diané, sëriñ daara, di ko siyaare bu baax, muy jëwriñ ci kër gi te lii ñor ko lool, mu bokk ci ñi koy soññee. Cheikh Mouhamadul Moustapha Al Bachir, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare, ak nag bokki daara yépp, ndax daara dañ daan toog bisub alxames mbaa ajjuma di fitante baat yu jafe yi. Fitante nag mooy baat boo xam ne dafay ndaanaan, mën naa daan nit, boo ko fitee sa moroom, bu ko bindee bu daanoo gàcce lay doon gu mag ci moom, waaye yow mi ko daaneel itam ndam lu mag lay doon ci yow. Tax na nag dongay daara yu njëkk yi ñoom xam nañ baati ndaanaan bu baax. Xam naa ñu bañ a guddal ci côté boobu, buñ demee ba ca mujj ga nag incha allah danañ leen ci booleel ndénkaanal daara rek. Seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébem Cheikh Saleh. Tey nag ñu ngi ci wayaa qawmi, bopp isib bi fa la ñuy fekk mbijjaan jokkoo waaw samaana. Samaana nag mooy juróom-ñett. Alsalaata, alzakaata, alxayaata, alriba, bilgadaati, kamishkaatin, annajaati wa manaata. Yooyu yëpp dañ koy bijji, waaye bijji gi liif ki ci kaw waaw gi lay nekk, gawar waaw lay doon. Akthara nnaasi laa yashkuruuna yat wa qaatilu laan yaa saaxiba yi mbargaan dalikumullahu xafraan. Xafraan mooy xaafiri, mbargaan mooy Yuusufa. Duaa u yaar la, liir ba rax di, gawar ba xafraan. Rax di boo fa demee duhaa uga warul ci kaw dara, gawar ba nag ma nga ca xafraan, duhaa uga day war ci kaw waaw. Moo tax ñu ne liir ba rax di, gawar ba xafraan. Afalam yasiiroo faandu naayo. Faandu mooy dafay bijji, yaa gi day bijji siin si. Ñu ngi koy tëggee baxa xaqi. Bagi mooy mbargaan, xagi mooy xajji, xagi mooy xafraan mooy xaafiri, xigi mooy xitaal. Fu ci nekk afalam yasiiroo lañ koy jànge. Xayru mamnoonin yat taliti tafsil linshiqaaq tiin. Xayra mamnoonin baj job xalam, foofu rek lay nekk xayra, waaye li ci des lépp xayru la. Moo tax ne xayru mamnoonin yett la taliti tafsil linshiqaaq tiin xayra mamnoonin baj job xalam. Samuuda sawru laaya juróom. Sawru mooy da te bañ a nekk du, mooy fataa, mooy mask ak tàlli. Ñu ne tamuuda sawru laaya juróom, ñu ngi koy tënkee bahu biitabu baraan hóot Ibrahima tafsil buruuji, mooy bahu bitabu Foofu rek la nekkee samuuda ba noppi dij laaya. Allah ta'budu juróom, ñu tënke ko huba li tala, hóot, mbargaan, lisraa i, tafsil, laxqaaf. Mbaa ñu tënke ko huyu li tala, mooy hóot Yuusufa. Kon ba ki def ba dafa delluwaat ci mbargaan, ki def fi yu dafa delluwaat ci Yuusufa. Waaye allah ta'budu juróom la, ñu tënke ko huba li tala, hóot ak mbargaan ak lisra ak tafsil ak laxqaaf. Moota dëggal ya un, dëggal mooy ak ayin. Dëggal nag mag ñee ko amoon bi ñu amee tegu jagaajal, muy teg googu ñuy teg ci kaw fas mu am fooy lonk say tànk, foofu nga koy dugal nag mooy ab dëggal, moom lañ niroo leeg ayin, muy xay ndigal. Ñu ne moxta dëggal ya un. Al mu'tadina juróom la, waqtuloohum laan, wakulu njóogu, wadaru lanaam, wala tufsidu laaraaf, tumma ba'athna Yunus, wal mu'tarra xajji, al mu'tabina tafsil, mu'tadin yett la, muribin majid, athimin yaar la, xalameeg mikiyaal. Muxta dëggal ya un. Xaw njommoor njeego, njommoor mooy ak xëyin, njeego mooy juróom benn. Wala tat xaw yaar hóod ak tëhi, wal xaw tafsil, laba xaw Shura, allah tat xaw bayaan, taxaw ca fajiri, xaw njommoor njeego, njeego mooy juróom benn. Taxta naayo, naayo mooy ñeent. Taxta taree tooha mooy tahi, taxta aqdaamina tafsil, taxta shajarati fatxi, taxta abdayni taxrim, taxta naayo. Warabat xajji, warabati tafsil, jam-jam bayaar, muy kenn du sàdd baaba, warabat la ñuy bañ nga jàng ko. Kon mbokki daara, ñëwaat nañu ak yéen ci seen émission boole alquran ci mawridu zamaan fi ulumil quran. Seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébem Cheikh Saalihu doon ko taxawee. Ni leen ko waxe woon léegi, tey ñu nekk ci sun 48eelu émission ak juróom-ñett. Incha allahu rabbi mu desee nu 12 émission wala ñu ne 12 xisib ci kàttanu borom bi. Ñu ngi leen di delluwaat di leen sant bu baax te di leen siyaare. Xam naa ndénkaanal taalibeeg moroomam taalibeem, dongaak mbokkum dongaam, danañ ci jaarale tuuti ngir fàttaliku waat ca la wéyoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.